Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bu fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñu ñëw nag si mbir mu am am solo, ay révélation waaye tamit ay analyse, jàngat jëm si kàddu yi nga xam ne Mollah Morgun yëkkati na ko. Xaalis bi nga xam ne nag daan nañ koy génn mu toll si 5 milliards. Jamono bii nag coow la ma ngay bari, patriote yi ku si nekk ma ngay wax ana ñan ñoo ko yeyoo, ñan ñoo war a récupérer xaalis bi, ñan lañ si war a jox. Dinañ si ñëw nag, waaye kii di Mollah Morgun dafa am ay mbir yoo xam ne daf ko see wax. Si lañu ñëw ak ay révélation yoo xam ne nag dafa am na solo lool. Si leen dinañ ko def si vidéo bi, ay jàngat yu pertinent. Comme ni ñu leen koy waxee rek, la chaîne des patriotes, bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Jaa ngeen jëf, ñu daal di teewlu vidéo bi.
Def benn waxtaan bu gàtt rek, benn mise au point boo xam ni depuis 2 heures du matin ba léegi maa ngi ciy gëstu, di si waxtaan ak ay nit, bëggoon si am ay précision, ay leeral. Dama gis ñu yónnee ma ay vidéo Mollah Morgun muy wax ay mbir jëmale ko si patriote, di wax ay détournement, di wax xaalis bi jaar na fii, di wax yu kenn xamul. Li muy wax dara du ci dëgg, dara taxawu ci, te amul benn preuve boo xam ni moom mën na ko indi firnde teg. Nee naa leen nag, xaalis nag moom dafa am nit ñoo xam ni duñ ci gore mukk. Am na ci biir patriote ñoo xam ne dañ naan patriote la, te bu xaalis taxawee seen ngor naaw. Loolu jikko sénégalais la, mooy yàq suñu réew. Mooy bu alal taxawee rek ñu bari commencé indi seen véritable jikko. Am na ñoo xam ne ay patriote lañu, dugg nañu kaso kese, jàpp nañu nag ñoom dañu war a yeyoo yépp, jàpp nañu ñoom daal dañ leen war a yëkkati, tong tong leen, teg leen ci kaw. Am na patriote yoo xam ne dañoo génnoon di jëndi mburu, ñu jàppaleen, manifesté wuñu. Am na patriote yoo xam ne jàpp nañ leen ci kaso bi, amuñu carte de membre. Am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ci mbedd mi, yóbbu leen kaso te amuñu carte de membre, bokkuñu benn cellule. Xam ngeen ni Macky Sall doon rafle jeune bu mu gis yenn yóbbu. Am na ñu ñu fekk ñu toog seen buntu kër di naan ataaya, ñu jàpp leen, yóbbu leen te bokkuñu Pastef, torturer leen. Biir kaso la ñu nekkee patriote. Am ñoo xam ne ay manifestants la ñu woon, ñu xàmmee leen, ràññee leen ci Pastef, ñu jàpp leen. Am ñu ñu jàpp, tëj leen, génne leen, dara jotu leen, amuñu benn feebar, amuñu benn metit. Seen kër nañ ko bàyyee woon ñuy lekk di naan, bu mu génnee seen waa kër ñi ngi lekk di naan. Am nañ nag benn traumatisme ndaw, dugal nañ leen kaso pour la première fois, tooñ leen. Loolu je suis d'accord, parce que nit ki bu defee délit, boo ko jàppee dugal ko kaso, dafa xam ne kat dafa tooñ moo tax ñu dugal ko kaso. Waaye koo xam ni tooñul, dafa manifester, nga jàpp ko tëj ko, normalement dina am ay traumatisme yoo xam ni avec le temps ça passe, avec le temps day dem. Ngi mel ni ku am naqar, ku am jafe-jafe, mais avec le temps ndànk-ndànk mbir mi day résorbé wu. Mais am na patriote yoo xam ne dañoo jàpp ni ñoom dugg nañ kaso rek, ils ont droit à tout, lépp lu ñëw daal dañ leen war a njëkk a jox, ñoom daal ñoo yeyoo lépp. Am na patriote yoo xam ni ñi ngi biir Sénégal, ñi ngi Europe, ay millions la ñu dugal ci projet bi, toog noppi te kenn déggu ko. Am na ñu yàq seen kër biir Sénégal, yàq seen njaboot, te ñu ngi toog noppi di ko muñ. Ñoom am ñoo xam ne nag ñoom jàpp nañu ñoom daal dugg nañ kaso rek, ñoom ñoo moom projet bi, ñoo moom Pastef, ñoo moom Ousmane Sonko, ñoo moom Bassirou Diomaye Faye, pour la simple raison dugg nañ kaso. Loolu dafa war a, dañ ko war a génne ci bopp patriote yi, mu dugg seen biir bopp, dañ ko génne ba mu set wicc. Yooyu ça ne marche pas avec Pastef. Kenn duñu teg pression, amul benn patriote bu dugg kaso buy génn mën ñoo teg pression ba ñu tibbal la lépp jox la ngay noos. Loolu du am.
Du am tey, du am ëllëg. Ko dugal sa bopp tamit, génne ko ba mu set wicc. Dama bëgg mu leer si bopp nit ñi. On a dégagé 5 milliards. Ñun Pastef, bi ñu ñëwee, bi ñu nekkee ci opposition bi, ñun ñoo yoroon suñu comité bopp di faj, di dimbali, di toppatoo. Ñoo doon cotiser suñu xaalis, am ñuñ koy jox au Sénégal, ñu siy toppatoo suñuy militants. Quand on est arrivé au pouvoir, comité bopp dañu ko tas, dañu ne yoonu Pastef nekkatu ci. Dajale xaalis, faj ñi nga xam ne dañu blessé de si xeexu Macky Sall, am si ay traumatisme, ñu ne kooku Pastef dootu ko laalati. C'est à l'État, c'est le ministre de la Solidarité moom mooy gérer fonds boobu. Ce qu'on a décidé, ñu ne effectivement c'est normal na Pastef, parti Pastef ak militants yi yore woon mbir moomu, ñu génne seen loxo ci dimbali patriotes yi amoon ay jafe-jafe santé yooyu xam ne dagg nañ seen loxo, ñi ay feebar yu metti, ñi am si ay dialyse, ay traumatisme, ay hémorroïdes, ay torture, mënuma la wax mu tëddee. Ñu ne kooku dootuñu ko joxati Pastef, on va le donner au ministre de la Solidarité, c'est à l'État de le gérer. Ñu dégager 5 milliards, ñu leen teg benn commission, saytu ko, recensé ko, toppatoo ko, xam xaalis bi fan lay dugg, ku nekk ñaata la jot, boo jotee nga signé, ñu def ci ay waxtaan ba alal ji jaar yoon. Loolu si la ñuy dox, paree guñ ci. Bu ñu moytuwul, ay mois de juin lay mbir moom du tëddee pour ñu mën ko évaluer, ku nekk ñu jox la sa àq ak sa ndàmpaay. Dédommagement la, état sénégalais moo koy def, parce que état sénégalais moo la ko teg, parce que Macky Sall utilisait l'état pour torturer. Donc c'est à l'état de réparer le mal qu'il a fait aux jeunes sénégalais. Am na ñoo xam sax duñ sax ay patriotes, te gaañ nañ leen, jël nañ leen en charge. Ma bëgg mu leer, bokkuñu Pastef, ñi ay sympathisants lañu woon, ñaar dañ doon génn di jëndi mburu, bokkuñu Pastef, xamuñu luy Pastef, xamuñu luy politique, ñu jàppaleen, torturer leen, gaañ leen. On va les prendre en charge parce que ay sénégalais lañ. Du caagi ñi da nga ñëw indi say këyit rek taxaw. Médecin bi mooy attesté ne kii ci événement yi la gaañoo avec un certificat médical, gaañu gaañu bii nii la tëddee, nii la jaaree, traitement bi lii la woon, fii lañ ci toll, mënatuñu ko faj fii, nañu ko évacuer en France, au Maroc, en Algérie ou quelque part xam ne dañ ko mën a faj foofu, indi ko fii ñu continuer traitement bi. Ñu ne kon nañu dégager 108 millions pour génne ci ñooñu, faji leen. Ñi nga xam ne aussi ils sont dans le besoin immédiat, besoin boo xam ne c'est pressant, mënta xaar, ñu recenser leen, dégager ci, dugal leen ci 108 millions yi, jox leen ci. Mbir mi nii la tëddee, tëddeewul neneen lu dul nii. Am nag ay patriotes yu génn di commencer di tëb, di dal, di yuuxu, commencé jafur parce que joxuñu leen 608 millions yi, parce que ils ne sont pas prioritaires, parce que mën nañ xaar, li ñuy souffrir mën na xaar. Am na ñoo xam ne ay psychologue moo leen war a jël en charge, am na ñoo xam ne dara jotu leen, ils ont des traumatismes, mais mën nañ mu jox ndàmpaay lu ndaw. Mais ñooñu nag ñoo yàkkamti di telli telli, di jox ay information yu baaxul, te loolu patriote dañ ko war a moytu, Sénégal yi dañ ko war a moytu. Dañu ne mois de juin si la ñuy natt lépp ba commencé def li ci war, mais ñu xam ne am na loo xam ni mënta xaar, am na loo xam ni kenn mënu koo xaarale mois de juin. Am na souffrance yoo xam ni nit ñi am nañ ko ci régime Macky Sall, ñu ne mënuñoo xaar mois de juin. Ñu ne kon nañu dégager 108 millions rapidement. Ngir lan? Ngir faj certaines nit ñi, certains besoins dans l'immédiat nga xam ni mënta xaar, ñu faj ko rapidement. Am na ñu ci war a évacuer pour faj leen. Médecin bi mooy attesté que ni dañ la war a évacuer. Ñoom amuñu matériel bi fii pour faj la, wala traitement bi amu fi.
Yooyu médecin mooy assister, bind lépp mu jaar yoon. Am na benn rappeur buñ fi jàppoon keroog. Lu tax ñu jàpp ko? Diffusion de fausses nouvelles. Ay nit ñoo contre un gérant de station bu am xaalis, monté ay dossier, dem jox ko ko, gëstuwul, saytuwul, mu génn nekk ci réseaux sociaux yi di ratatati. Te waa ji moom xamu ko, sequñu lenn dul ay faux papier lañ ko jox. Ay ennemi waa ji ñoo ko induire en erreur ba ñu dem di jéggalu, ba kooku di am xolu yërmande di ko baal. Mollah Morgun aussi pareil, amul benn document, amul benn dossier bu mu yore lu dul ay nit ko woo di ko wax, di ko xamb, muy yuuxu. Ñun nag Pastef, kenn mënuñoo teg pression. Nga xam Macky Sall la moo teg pression sottiwul, amul keneen ko xam ne mën nga ñoo teg pression. 5 milliards yi fi mu war a dugg dina fi dugg, 120 millions, 108 millions yi fi mu war a dugg dinañ fa dugg, saytu ko te dinañ ko publier avec des rapports. Loolu dama bëgg mu leer si bopp patriote yi. Alalu réew mi kenn du ko saax saaxe. 5 milliards yi fi mu war a dugg lay dugg. Loolu dama bëgg ñu bàyyi ko xel ni amatul fépp fu alal di dugg te du jaar yoon. Amatul benn surfacturation. Amul kenn koo xam ne sañ ngaa lekk dërëmu askan bi te doo ko layoo. Amul. Balaa ngay dee fii di nga ko layoo. Te ñii ko jëloon, waa APR yi ko jëloon, xam nañ ne dinañ layoo, xam nañ ne dinañ leen woo si yoon, xam nañ ne dinañ rëq seen dikk. Kon nag na patriote yi ànd ak tekk ak tey. Mais sénégalais moom, bu koppar génnee mu jaflu. Loolu mooy suñu maam. Xaalis bu réew mi yàqoo, bu réew mi kata tembe, koppar. Liir bi juddoogu sax bëgg na koppar muy Sénégal. Xaalis daal moom Sénégal yi jaral na ko lu nekk. Na lew ak na lewul ak na mbuxum ak yooyu day jeex. Ku nekk li nga mérito lañ lay jox. Gore, patriote yi gore, sénégalais yi gore. Loolu daal laa moom lu ma leen di dénk. Su la lu réew mi nag, ku yaakaar ni mën nga see jafandu dund ci, ngay nax sa bopp. Loolu moom suñu bakkan lañ ci teg. Alalu askan bi kenn dootu ko lekkati. Ak noo mënti toll nag, kenn dootul lekkati alalu askan bi comme ça, si maali ful, si ay njuuj njaaj, parce que maay doomu diw, parce que maay sëriñ diw. Yooyu day jeex takk. Mais nag am na yoo xam ne nag boo nekkee ci am réew mënta xaar. Bu toujours mu wax ko, buñ naan ay fonds politique, ay fonds d'urgence la, xaalis bi ñu dugal biir palais pour événement yi xam ne bu tiisee te tar, état yëpp ko am. Sénégal ñu ko tuddee fonds public, mais boo demee ci yeneen réew dañ ko tuddee fonds de détresse. Événement am na, tant que muy jaar trésor, trésor di signer, xaalis bi di génn, loolu mënta xaar. Xam nga dugg ci fonds politique yi ñu dugal biir palais, génnee ko, def ci lu ci war a def. Loolu dans les pays développés normal, président sax du ko gis, ay nit a koy gérer,